Wax te Yàlla tax, dafa dikkaat ci xew-xewu jamono ji, lu ci mel ne diggante Touba ca Kanam ak maire, muy diggante boo xam ne nii jërul kenn ku ne di wax loo ci xamul. Bari dañuy wax li ñu wax xamuñu ci dara. Touba ca Kanam mooy maire, maire mooy Touba ca Kanam. Damay dégg ñu naan Abdou Lahad Ka joxe na nangam, joxe na nangam. Abdou Lahad Ka joxe ci Touba ca Kanam jërul di wax. Abdou Lahad Ka ñàkk a joxe Touba ca Kanam jërul di wax, parce que Touba ca Kanam ñu ñëpp ko bokk. Kenn ku ci nekk ci biir Touba ca Kanam nga bokk. Kon Abdou Lahad Ka mu joxe mu joxewul dafay jërul tudd. Muy diggante boo xam ne di jërul kenn doon ca wax ba di cee jaxase. Am na ñoo xam ne la ñuy wax boo ci sukkandikoo ay jaxase la rek. Maanaam ñoom seen biir benn lañ, ndax ñoom ñëpp ndigal leen yëkkati, muy benn kuréel la. Abdou Lahad Ka mais Abdou Lahad Ka ak Touba ca Kanam benn kuréel la. Bu ci kenn wax, ñoom nañ bokk toog waxtaan. Xañ na lii liggéey moo demee noonu, dañuy réeroo tuuti rek, waaye bu ñu waxtaanee dañ juboowaat. Abdou Lahad Ka ak Touba ca Kanam nañ toog waxtaanaat. Touba ca Kanam ku nekk xam na ne li mu def ci ay làmp ci Touba, beneen dëkk bu mu ko defoon, maanaam guddeeg bëccëg doo leen xàmmee ci kaw waxin. Mu mel ne comme li ñu wàccee ci ay làmp ci ay conteneur bari na lool, te Touba xaajagut na. Man koñ ba ma dëkk sax am guti ay làmp ku ci mel ne waaw, parce que nit ñi booy wax ne leer arrêt Baye Mbeng fañ naa arrêt Baye Mbeng ca Ndaamaatu amagut ay lamp. Am na yeneen koñ yoo xam ne gis naa ko te amagut ay lamp, te jàmbaar lañ, def nañ ba tey. C'est que Touba moo rëy, rëy googu Touba rëy nag, ñu bari ci la ñuy ŋàññi Abdou Lahad Ka, waaye nekkul ne lëgg dafa liggéey, mi ngi liggéey. Te Abdou Lahad Ka du maire. Abdou Lahad Ka ndigal la toogee ci dëkk bi, ci ndigal lay dox. Ay waay ji, bu leen jaawale maire ak ndigal. Ndeysaan, da ngay dégg koo xam ne wax ci biir yoo xam naan Touba ca Kanam lamp yi ñu doon def, poto yi ñu doon takk lamp yi, Abdou Lahad Ka moo di ne leen bàyyil. Ndeysaan, ci koo xam ne nii ab sëriñam da koo jox ndigal, sa sëriñ jox la ndigal na dëkk bi taaru, na dëkk bi ni mel na mu war a mel. Yow boo sañoon laa la wax nii, dëkk bi comme panal, nga naan Abdou Lahad Ka moo aaye la lamp yi war poto yi ñu doon def lamp. Nga xam ne ni ko nit ñuy déggee mooy Abdou Lahad Ka dafa bañ dëkk bi leer. Di ay waay, man de gisewuma ko noonu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax, waaye gisewuma ko noonu. Xañ na kay ñàkk a waxtaan moo am, ak it la tax mu ne leen yam leen ci pote dénki moo ko xam, akub liggéeyam ak ñami liggéeyandool moo ko xam. Waaye nag da leen maanaam nit nay gisee gisin wu rafet tey bañ gisin wu ñaaw. Lépp loo xamante ni nit wax na ko wala nit jëf na ko, maanaam xalaat leen ci xalaat bu rafet moo gën. Ah, man de li ma jàpp, man li ma jàpp, Yàlla xam, Yàlla rek moo tax may wax. Li ma jàpp mooy Abdou Lahad Ka bu sañoon tey Touba mooy gën a leer fu ne, Touba comme panal, ndax sëriñ bi moo ko jox ndigal, te taaliba bu sëñ bi jox ndigal la. Waaye bu leen gisee ne Abdou Lahad Ka dafa bañ mukk dëkk bi leer, ay waay, man de gisewu ma noonu. Wax dëgg Yàlla, defaluma dara nag, waaye man gisewu ma noonu. Yàlla rek nag moo tax may wax. La lay war sa diggante Touba ca Kanam dee ko def, muy weer wi dee 1000 francs, at mi 12 000 te noppi. Loolu mooy li ñor Touba ca Kanam, mooy li ñor sëñ bi. La la war sa digganteeg maire dee ko def, waaye lu dikk nga potoxlu ca di ca wax loo xam kenn wax la woo ko ca, kenn wax la wala ca, lu dikk nga xalaat ca xalaat bu ñaaw. Bàyyi leen loolu. Wasalaam.